Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaane Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéen cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na dollee faj aajo yi, teggiti si saafara jàngoro yi te jégale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a téyel boppam, yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, bi jaay sil wujudi wa alami shuhud. Mbokk yi, bu loolu weesoo, ñu ñëw ak yéen nag ci fanu yamoon ak yéen démb ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mi nga xamante ne nag réglé na ay sàppeem, sàppe yi nga xam ni réglé na ko, ndax sàppe Yàlla da ko bëgg. Dem na ba ilimaan sax bu dee julli, bala moo kabar li xamee ba pare, dana jàkkaarloog mbooloo mi ni: sawu taraasu wa saddul xalal wala taxtalifu fa taxtalifa qulubakum. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne sang bi alayhi salaatu salaam da ko daan wax, ilimaan yëpp di ko ci roy. Muy message boo xamante ni war nañ koo dégg. Sawu mooy sàppe leen, taraasu tolloo leen, wa saddul xalal fatt leen yaraax yaraax yi seen biir. Waaw, loolu nag ci julli lañ koy wax, waaye même bu ñu génnee dañu war a nekk benn, kàddu gu nekk benn, ni sunu sàppe yi nekkee benn, sunu mbokki soldaar yi noonu ñu koy defee, seen sàppe yépp nekk benn. Bu ñu génnee tam kàddu gu benn la, kenn ay wax, kenn ay tëral, kenn ay doxal, te itam ñi ñuy jaboote ñépp exécuter avant nga rendre compte. Bu fekkoon dana royoon nañu loolu ci ñoom, ñun civil yi, kon jàmm rek kay am, dara du am. Waaye xëccoo, pëccëxoo, fu mu am liggéey du am mukk. Bi ñi dee gas, ñi di suul, ñi di sabote, dara du am. Waaw, donc moo tax sàppe am njariñ. Déggoon ngeen ñu démb bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sàppe, di sàppe, di rangale sàppe yi ba agsi ci benn saxaabi yu bu baax bu ñuy wax Sawaad. Sawaad, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: yaa Sawaad, istaqim. Ndax bu ko jubbantee rek, benn moom mu dëngal mbaa mu wengalu. Bu sang bi geestoo gis ne Sawaad jubul, mu ñëw daa jël bantam teg ko ci biir Sawaad bi, ni ko: yaa Sawaad, istaqim, Sawaad jubal, fi nga ni nga taxawee baaxul, jubal. Sawaad daal ni ko: yaa Rasulullahi, aw jaxte nii, gaañ nga ma, gaañ nga ma. Sang bi alayhi salaatu salaam ni ko: fu ma la gaañ? Mu ne ko: ci biir nga ma gaañ. Mu ne ko: massa. Mu ne ko: damay fayu. Saxaaba la kat, ci soldaar jullit yi la bokk, day xeex. Sang bay sunu kilifa ñun ñëpp. Mu ne ko: damay fayu gaañ gi nga ma gaañ. Sang bi nekk nit ko modeste, nekk nit war a jàkkaarloog yéefar yi nag, bu ñu ñëwee fan la war a dajee ñoom. Sang bi alayhi salaatu salaam daal dina yëkkati ay loxoom nag, ginnaaw ba mu defee la mu war a def lépp, daal ni: allahumma inni anshaduka ahduka wa wa'duka, allahumma in tuhlik haasihi sahabatu al yawm fala tu'bad fil ard. Yàlla, maa ngi fàttali sama kóllëre ak yow.
Maa ngi fàttali la ma digoon ci ihda taifatayni. Yaa ma waxoon ni ma dinaa jot ñaar, ñaari dinaa ci jot benn, benn ma jot njëgg mi, nangu sunu alal comme ni ñu ko nangoon ci ñun, mbaa alal ji raw ñu dajeek waa Quraysh, xeex ak ñoom, duma leen, rey leen. Tey nag njëgg ma raw na, waa Quraysh ñoo ci des. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wallu ma. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wallu ma. Soo ma walluwul, giñ naa ci sa barke ak sa màgg, kaw suuf kenn dootu la fi jaamu. Moom la Alquran di wax nii ba tey, suratul Anfaal, sunu boroom ci aaye 8. Bismillahi rahmaani rahim. Iz tastaxisuuna rabbukum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin wa ma jaalahu llahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum wa ma nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Sadaqa al-azim. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan ñaan gi, allahumma inni anshaduka, sunu borom nee na ko is fàttalikul tastaxisuuna, ba ngay sàkkoo xettaliku ci sa boroom, fastajaaba, te ma nangul la, ma wuyu la, anni ni la man mumiddukum, dinaa leen multiplier, danaa leen dollil ay soldaar, bi alfin, ci ay junni junni, minal malaayikati, ci ay malaayika, murdafiina, yuy ma jóg jàppale leen ci xeex bi. Sunu borom dégg na wa ma jaalahu llahu, defuma loolu nag dara, defuma ko dara nag, illa bushra, ngir bégal leen rek, xam ne bu ngeen taxawee te dër ak ñee lu ñu bari bari bari, ngeen bañ a gis seen bariwaay bi, seen ngànnaay yeeg seen giléem yi lu ñu bari bari ngeen bañ koo gis, te gis ma rek man Yàlla, xam ne maa yor bakkan, maa yor dund, maa yor dee. Ngeen taxaw dër, taxaw ni ngeen war a taxawe, nee na dinaa leen dimbali ay malaaka yoo xamante ne nii dana ñëw jàppaleen ci xeex bi. Te loolu dafa ma ko doon way ngeen bég rek. Wali tatma inna bihi qulubukum, ngir seen xol dal, ngeen xam ni am ngeen borom. Waaw waaw. Allahu mawlaakum wa anal kaafiriina laa mawlaa lahum. Yàllaay seen borom, yéefar yi amuñu borom. Wa man nasru illa min indillah, te ndimbal nag ngeen gën a xam itam ndimbal bàyyi ko wul ci kenn, bàyyi wul ci fenn, illa min indillah, lu ma ci Yàlla. Man maa yor ndimbal, ku ma dimbali dootoo ñee kenn, ku ma dimbali nga aaru fegu àdduna ak àllaaxira. Inna laaha, xam le ni Yàlla, azizun, aji xereñ la, xakimun, ba mën a àtte yépp. Lii boo demee sut lan faal ma nga fa. Ci ndimbalim yow yebal ay malaayika ñu ñëw jàppale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nis tuut am ngelaw lu ni jaaz, ndeke booba Jibril la, ànd ak 100,000 malaaka. La ilaha illallah. Xam nga Yàlla mën a xeex. Ngelaw soo xamante ne njëkk ne mu cëpp mel ne cella meer, ndeke boobu Jibril mooy ñëw ànd ak ay malaaka. Nes tuut Mikaayil ni cëpp ànd ak ay malaayika. Asrafil ni cëpp ànd ak ay malaayika. Asrail ni cëpp mooy itam ànd ak ay malaayika. Kon ñaan gi nangu na. Ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan nangu na, sunu borom subhanahu wa taala nangu na ko. Mbooloo ma bari na, jullit yi néew nañu, waaye nag malaaka yi ñëw nañu. Waaye mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni waxtaan na ak soldaar yi daal, maanaam defaat na discours, waxtaan ak soldaar yi. Ndax itam former soldaar moo gën a jafe taxawal guerre. Xam nga defar soldaar ba soldaar bi fu mu mën a nekk fu nekk mën a représenter peuple am, loolu lu am solo la. Moo ne sang bi sallallahu alayhi wasallam daa war na wax ni bu leen dem armée dugg ci dëkk, rëgët jur ga yóbbu, jàpp xari jaambur ya ak bëy ya yóbbu, songu jigéen ña dal ci seen kaw, mag ña ngeen nappaaje leen, waxambaane ngeen yeew leen te seen yoon nekku ci. Moytu leen loolu. Daa war na wax ni bu ngeen demee bay xeex, Bu leen rey màggat, bu leen rey boroom xam-xam, bu leen rey jigéen, bu leen rey gone. Rey leen soldaar rek, koo xam ne ponkalu ma ngam jëmm la, lànk ne du wax ashhadu an laa ilaaha illallah, yeew leen indi mbaa ngeen dagg bopp indi. Loolu moom daaw ci masla. Gis nga kon former soldaar moo gën a jafe tak guerre. So xam nga ku war a yaru, waaye soldaar moo gën a yaru. Koo xamante ne lu ñu autorisé wul kenn, yow lañ ko autorisé. Dama wax sax soldaar, waaye takk der yépp, lu ñu autorisé wul kenn, yow lañ ko autorisé. Fetal am nga droit ŋàbb ko, yar am nga droit ŋàbb ko, am nga droit dem ci kër gu mën a doon, génne sa carte, la nga fa bëgg a wax nga wax ko, def ko. Am nga droit convoquer ku mën a doon. Kooku bu ñu la yarul, defaruñ la rek, boo moytuwulee nga yàq, ndax da nga ciy fay bor mbaa nga leble ci. Te fay ci bor nag sax gaa, waaye leble ci moo gën a yomb. Waaw, bindal plainte indil ma, ma dem jëli ko. Bindal plainte indil ma, ma dem jëli ko. Daañ ko indi fii, teg ko fii. Bëgg nga satisfaire sa nit, nga dem yenu jaambur, yóbbu ko ci barab, teg ka fa, fàtte ka fa. Mbaa nga convoqué nit vendredi, wàcc bàyyi ka fa, mu nekk fa vendredi, samedi, dimanche ba lundi, nga door ñëw di xool dossier am. Def nga lu ñaaw te daa ko lijjanti ak sa borom. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Est-ce que Yàlla nekku ne lu ñu fi àtte dana ko àttewaat? Ndax ilallaahi turja'ul umuur, lépp ci loo xam ne lay dellu. Kon bu kenn fay bor ci pouvoir bi nga am, bu dee da ngay àtte, bul ci fay bor. Bu dee commissaire nga, bul ci fay bor. Bu dee alkaati la, bul ci fay bor. Waaye mbokk yi, yonent: hal laka an tuskara bi xayrin ila axiri dahr? Fa qaala: wa ma zaaka ya Hakim ibnu Hisham? Qaal: tarji'u binnaas. Hakim ñëw ni ko Utbata ibnu Rabia, daaw ko sax jox ne Abal Walid la ko doon xam nga kii moom moo jur Walid. Walid moo jur Xaalid. Gis nga ñoom seen maam ba seen maam waa Quraysh pànk rek leen jàpp ak dof. Waaye gis nga kii moo jur Xaalid. Xaalid amul lu mu wanul jullit yi, te da ngeen ko gis ca kanam bu ñu demee ca Uhud. Waaye ginnaaw bi rek mujj na tuub nag, dugg ci diina ji. Moom lu ma pànk pànkit mujj na doon jullit, te loolu mooy essentiel bi. Mu ni ko: yaa Hakim, yaa Abal Walid, innaka kabiru Quraysh. Yow day, Yàlla dogal na yaay sunu doyen, yaay magu waay Quraysh, yaa jiite, yaa mag. Wal mu taaw fiyaa itam, ñëpp dañ laa topp, yow rek la ñuy déglu. Loo wax loolu la ñu wax, loo waxul waxuñu ko. Hal laka an tuskara bi xayrin ila axiri dahri, ndax doo ñëw ma digal loo xamante ni sa tur dootul fay ba àdduna bi di tukki, te joroor lay doon, te lu rafet lay doon ci sab der. Nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tudde Abu Jahlin, bàyyi ñu réer ñi, ñi réer ñépp moo nekk seen teet. Keroog ci Daaru Arqam moo génne woon xalaat bu bon ba, ba ñu ne nañu rey yonent bi, mbaa nañu ko génnee, mbaa nangam nangam. Moom moo jékki-jékki jël kàddu ni bu ko kenn def loolu, nañu woo fukki pénc yeeg ñaar, ku ne jox ñu ñaari ponkal ak yet ak i jaasi. Ñu fekk këram, tëj ko ba mu noyyi, gas ko fa suul. Bu ay mbokkam meree bay laaj diya, bu kenn ku ne joxee dara mu mat, te mu ñoo mënuñu xeex waa dëkk bi ñëpp, loolu mënta nekk. Ci la ko seytaane tàcc woon nag, ni ko: yow nag yaay Abu Jahl, yaay Abul Hakam, yow rek yaa war a wax, yow rek yaa war a wax, lii nga wax moom la ñu war a def. Xam nga moo jur tey gàddaay gi ba ñëw fii ci Makka, ba tey ñu leen di kar fii tey, tey muy première guerre mondiale boo xamante nii jullit yi ñu ngi ko fas yéene taxawee. Abu Jahl dal di jóg, waaw waaw, ni ko toppal fële, da koy fel de Utba, te de doyen la de, magam la, toppal fële. Daal di xëcc benn waay bu ñuy wax Amir ibnu Hadrami. Amir ibnu Hadrami moom la ñu reyoon frère am ca sariyatu Abdullah ibnu Jahsh. Xam nga nettali woon naa la ko ca waxtaan yi jiitu. Abdullah ibnu Jahsh ña mu bettoon te jàpp leen te Abu Sufyaan daw, ñu fet Saad ibnu Waqaas fit leen, dañu jàpp te genn ña rey ka jiite woon njëgg ma. Amir ibnu Hadrami yi mii Doomu baayam la ñu reyoon. Naqar woowee nag moom moo yokk a tax bëgg a fayu si. Moo tax muy dijjal ak di xóotal ak di jéggi dayoo. Abu Jahl nag bëgg ko utiliser. Ñu ko waaw. Day wax Ibnu Hadrami. Mu ni ko jooyal, yuuxul, tant que yaa ngi nekk fii di négocier, ñoom dañuy gagner conscience nit ñi. Nit ñi xam naa ne dañoo sonn. Waaye nag ba fi nekkee di négocier di lemmal lemmal du sotti. Mu ne ko yuuxul, yuuxul ca kaw, sama frère ba ñu reyoon. Te xam nga arab dafa gëm fi rudiment, anam famille sàngam moo reyoon sa maam, famille sàngam moo reyoon sa nijaay, jigéen sàngam moo ñu yoroon bor. Yooyu dañ ko fonk fonk. Li leen yokk a tardel ci wàllu égalité ak démocratie ci la bokk. Fàttaliku waxi maam yàgg, xeex yu yàgg yoo xamante ni yóbbu la fenn, yooyu daal moo leen yokk a tardel. Mu ne ko yuuxal sa frère ba ñu reyoon ca nax la. Waaw, moom it mu daal di koy def occasion, ndax bu xel mi demee ci doomu baayam boobu ñu reyoon rek, xol bi tàng. Mu jékki-jékki daal ni waa Amra, waa Amra, ay waay waay waay, su may wallu waay, ay waay, yéen de man ngeen xalaat loolu, waaye sama doomu baay ba, sama doomu baay ba nga xamante ni sama xol la sax, ñu rey ko nii ci Mali furo, ñu dem ba tollu nii, ay waay, ku may wallu waay. Da nga wax loolu rek, xol yépp day jóg, xol yi feesaat del ak mer nag. Foofu nag ku nekk daal di chargé waat ni daal lii daal nañ teg affaire yi, bàyyi xeex bi fële. Xeex moom bu ma kenn wax ni nañ reporter xeex bi, nañ xeex rek. Foofu la ñu defee munawasha. Munawasha te mooy jàkkaarloo, open press bu leen ci mbër yi bu ñu daan bëree jàkkaarloo, open press la xam. Waaye mbokk yi, munawasha bokkul ak mubaarasa. Munawasha mooy jokkalante ay kàddu, te mooy jàkkaarloo, loo xam ni ñaari armée yi ñoo koy def, maanaam jokkalante ay kàddu. Waaye ci jokkalante kàddu yooyu am na benn waay bu ñuy wax Misja, jaam la ci Omar ibnul Xattaab. Kooku lañ jëkk a rey, ndax moom dafa génn te amul ndigalu génn. Gaa yi këlamti kooku, yéefar yi kon ñoo jëkk a rey, te jaamu Omar ibnul Xattaab lañ jëkk a rey. Amir ibnu Hadrami mi nga xam ne moo doon jooy mbokkam mu nu reyoon ca sareetu Abdullah ibnu Jahsh ba, moo ko rey. Am na ku ñuy wax Asad ibnu Abdul Asad, yéefar la bu bon, dafa mar te mënatul supporter mar wi. Mu ne ci mbalka mii lay naan, yéen jullit yi, damay naan ci sa mbalka par force. Dani la ashrabanna aw la ahdimanna aw la amutunna dunahu. Duma mar bay bëgg a dee seen ndox te duma ci naan benn. Ma ko Imam Omar Seck ku bëgg ñaar ñi la. Macha Allah, imam maa ngi lay nuyu de passage. Hamza du ni tëll, Utba daani Shayba, ñu jàkkaarloog Shayba ibnu Rabia. Shaybatu ak Utba ñoo bokk baay. Sina yu ni tëll, gaynde ak ñeloor gi, jàmbaari jàmbaar yi, borom ana Aliyun manisbati baynun, imaamul imaamu Xasan, maanaam Abul Xasan wal Xuseynu, ndeysaan, kiraamin barara. Sina Aliyu gaynde la woon goo xamante ne bu xare musaan tàng, day jël jaaseem roof ci mbaram, ñaar loo xam ne lay doxee. Ismu lay laazam la amoon. Day trotter fasam ba tolloo yow rek, sëq ci sa mbagg, bu la déjjalee ci fas rek sa ndigg damm, nga ànd fas wi daanu. Ashraf Sidna Aliyu ba bongal la. Sàll mi ngi nii bu paree ci tafsir bi. Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay ziar. Man bu guddee incha Allah dinaa ñëwaat ak yéen ci gunge koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.